Màggal Tuuba at bu nekk dañu faral def ay jotaay, ay live ak i leeral, di laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo koy saxal ak ñoo ko gëm, ñu indil ñu seen tegtal ci Alxuraan ak sunna luy wane ni màggal Tuuba ci diina la bokk. Waaye seen lu ci ëpp tontu bi ay saaga lay doon ak ay xas ak ay taf la di la wax lu ñaaw ak yu mel noonu, waaye jamais mu nekk tontu boo xam ne bu xam-xamal.
Bismillah, barke borom Touba. Léegi dégg ngeen Bulbul saa Maroc nee na chaque année ñoom ñu ngi doon laaj ay laaj, di def ay live, di leeral, di laaj ndax màggal Touba sax na ci, maanaam ci diine la bokk, waaye ñoom duñu am ay lay, ay saaga la ñuy am. Foofu avant may tontu, parce que ñoom dama leen di dimbale, damaa bëgg a tàmbali benn silsila, noté naa li mu wax lépp, tuddee ko waajal safar ak wahabis yi, parce que wahabis yi faaw ñu dugal leen ci safar gi, incha Allah. Léegi foofu li ma la fi njëkk a wax rek mooy kon gars yi ndeke bàyyi wuñ la xel chaque année. Te wax nga dëgg de, man ay 2000 et quelque bi ci groupe WhatsApp ya, ay groupe Alxuraan ak sunna ak groupe Alxaqu Saabit, yéen a ngi doon laaj yu mel noonu, mais ba tey gars yaa ngi màggali, muy gën di yokk. Kon est-ce que seen laaj yeeg yooyu am na effet daal? Est-ce que gars yi bàyyi nañ leen xel? Est-ce que tekki ngeen dara? Loolu lu jar a méditer la, maa ngi lay wax nga xalaat ci. Léegi man dinaa leen dimbale moom, incha Allah, indi leen ay lay ci Alxuraan ak sunna. Kon loolu benn la. Ñaareel bi nga ne ay saaga nga ciy jële, mais est-ce que da ngaa yem ci laaj rek? Te ku xool sa vidéo bi bam jeex xam ne yemoo ci laaj, ndax sa titre bi rek mooy màggal Tuubaa bokkut ci diine, noonu nga ko titre ci fin bi. Nee nga ñii dañuy raay ay bàmmeel, dañuy bokkaale, xalifa bi nee na bu yomal xiyaamee day romb Yàlla ak yonent bi. Xam nga kon yemoo ci laaj, da nga doon weddi si. Léegi nag booy weddi si dajee koo xam ne nii dafa dëng ba mel ni man, mën na laa saaga. Da ngay laajte, da ngay taxaw position neutre. Kon loolu benn la. Bàyyil di wax lu du dëgg ba pare di ko kamul fuyale naan damay laaj. Déedéet, dangaa doon weddi si. Neel damay weddi si rek, gars yi di ma saaga. Bu dee da ngay laaj kay, da ngay taxaw position bëgg a xam. Loolu tamit ñaareel la, bàyyi ko xel. Manipulation yi jàll tudde léegi, gars yi dañoo nànd xeetu communication bi. Beneen bi nga ne ñi lay tontu te war di la tontoo xam-xam ak su néew, ñoom dañuy jël aaya buy wax ci julli wala ci koor wala ci sant Yàlla, naan loolu mooy màggal. Mais il faut ñu départ ci benn base. Base bi mooy loo jàppee sant, loo jàppee màggal. Ñun sant Yàlla lañ ko jàppee. Léegi nag bu ñu d'accordee ne sant Yàlla lañ ko jàppee, ñu xool ndax liñ ciy def sant Yàlla la wala méngoo na ak Alxuraan ak sunna wala déet. Mais boo dès le départ boo ne du sant Yàlla, bu boobaa duñ mën a waxtaan, ndax yow liñ ko jàppee, jàppee woo ko ko. Par exemple, xale bi nga yóbbu woon Maroc, buñ jàppee ne da nga koo takk avant nga koy yóbbu, bu boobaa mbir yi day yomb, dañuy xam ne la nga fa doon def. Bu boobaa ay kii la, ay maanaam kenn dina bàkkaar la. Mais bu dee da ngaa nax papaam, woo téléphone daan ne bon am na takk naa ko fii Italie, amut seede yooyu noonu, bu boobaa kon ak mooy Yàlla la. Il faut ñu départ ci benn base, ndax bi nga yóbbu xale bi Maroc da nga koo takk wala takkoo ko. Màggal tamit il faut ñu départ ci benn base, ndax sant Yàlla giñ ci jublu yow moom nga ko jàppee, mais nag liñ ciy def moo dëppoowut ak Alxuraan ak sunna, kon bu boobaa dootu mën a nekk sant Yàlla. Léegi nag ñu doog a départ, ñun ñu indi la suñuy lay ne ñun lii ñuy def fii lañ ko jëlee ci Alxuraan, fii lañ ko jëlee ci sunna. Ma teel leen a dugalal foofu benn mbir nag. Iblis dafa waxoon Yàlla danaa fexe ba ñu bëri ci sa jaam ñi dañ sant Yàlla. Fa bi ma axwaytani la aqudanna lahum siraataka almustaqim suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Iblis nag daa am ñu koy liggéeyal mission boobu, danañ fexe ba ñu bëri duñ sant. Sëñ Tuubaa nag ñëw di xeex ak Iblis, daan ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la, te Sëñ Tuubaa moom mbégum Yàlla rek mooy mbégam. Kon faaw mu ne kaay leen sant li ma Yàlla, mooy di def li naqari Iblis. Il faut tamit Sëñ Tuubaa am ak kuréelam, mooy Xisbullah ak Xisbu Seytaan. Ñaar ñooñu nag ñoo war a jàkkaarloo, il faut ku nekk tànn fi nga ciy bokk. Léegi nag ma ñëw ci laaj yi, parce que yi nga kii dama koy def silsila, incha Allah lundi laa koy tàmbali di la indil samay dalil. Mais nag interaction lay doon, inter échange, parce que su ma la indilee samay lay, dama lay indil sa téere sëriñ li ñu wax ci sant Yàlla ak ñoom yi nga xam ne yow nee nga jaamu Yàlla ci maanaam farata wala sunna wala luñ sopp. Danaa la indil werdu yi nga xam ne Ibnu Taymiya moo ko def, ñu xool ndax ci farata lay dugg wala sunna wala luñ sopp. Dinaa la indil taraawiix yi ngeen di def ak musaabaxa yi ngeen di def ci Alxuraan, ba xam yéen tamit lii fan la ne. Wax nga tamit ne jaamu Yàlla bo ci dëkk yëpp lañ ko war a defee, mais kon yow li nga waxoon weddiwaat nga ko. Daa am jaamu Yàlla goo xam ne nii farata la, am ngoo xam ne nii sunna la, am ngoo xam dañ koo sopp, comme neex def, comme neex doo def. Bii ban fan nga koy dugal? Bii mii màggal Tuuba, est-ce que loo xam ne nii comme neex def, comme neex bàyyi, est-ce que dëkk yëpp dañ koy defandoo? Maanaam yenn saa yi da ngay wax te doo bàyyi xel li ngay wax, yaa ngi kii sa bopp.
Léegi nag kon pour ma tënk lii lépp dama ko noté fi mu ne nii kay, xam naa sama silsila bi nar naa guddi incha allah. Damay ñëw rek tënk ci question yi. Am na sax yu ma la ci dollil yoo xam ne nii da ngeen koo fàtte incha allah, pour wax leen ne rek ñun màggal gi dañ koo pare. Léegi laaj yaa ngi nii: ndax dajaloo di sant Yàlla sax na ci alxuraan ak sunna? Ndax màggal gi dajaloo la di sant Yàlla, ñun mën nañ ko jàppee. Lañ cay def lépp dinañ ko layal incha allah. Nga xam ne ci ndigal lañ ko teg, ciy texte. Waxuma nag li ngay wax naan benn waay raay na fii bàmmeel, loolu ku ko def kay léegi lu ko ku ko digal, kan moo ko digal? Ñi dem Màkka di sàcc, war a aj Màkka di njaaloo ko wala sa naar gii di teg dil, léegi est-ce que daa tax aj Màkka bon? Del xalaat li ngay wax. Ñun li ñuy def dañ ko teg ci texte. Léegi ku conformé wu ci texte yi, kooku moom màggal si. Ku def naka su dul noonu, màggal si woo. Ma ngi mel ni aj Màkka rek, ku def farata yi, ñeenti farata am ci aj Màkka, da ngay yéene tawaaful ifaada, daw Safa ak Marwa, taxaw xarafa, ñeenti farata yi mat, 12 sunna nga matal ko, aj gi mat. Mais ku defut loola, boo ne damaa aj si tamit, aj si woo. Léegi loolu nga waroon a teg. Léegi nag ko nga xam ne dafa màggal si, lii la sëñ bi digle, nañ ma ci sant la Yàlla ci bernde, jàng alxuraan, jàng xasiida, def ay salaatu ala nabi. Léegi ku def loola yaa ngi màggal, ku defut loola nag lu tax nga ne kooku daa màggal si? Léegi loolu dinaa ci ñëwaat sax ci silsila yi incha allah. Léegi ñaareel bi mooy wutal ko bis, maanaam chaque année ñi ngi koy def, ndax loolu sax na ci sunna. Ñetteel bi, wutal ko bërëb, maanaam di ko defee ci Tuubaa, donte sax du loolu moo nekkoon cosaan li, ndax cosaan li moom fu ne lañ koy defee. Yaa ngi naan màggal duñ ko defee fépp, da ngay meew de. Man maa ngi Canada, ñu ngi koy waajal ci dëkk yëpp nag, ci province yëpp. Man maa ngi Québec, waa Montréal la nga koy waajal. Su ma paree ma Québec fi mu ne nii war naa dem beneen dëkk incha allah, kiyel leen si, defal leen benn waxtaan ci màggal gi. Yaa ngi tardé lu rëy. Wutal ko place wo kon maanaam lii wane na rek li nga wax du dëgg foofu. Bu doon màggal gi par force Touba rek lañ koy defee, man mii nekk Canada kon waruma màggal, waruma am tiyaabay màggal, comme ni nga wax ne dañ ciy sàkku tiyaaba. Léegi kon loolu foofu xalaat ci avant may ñëw ci silsila bi. Woote si ndimbal mooy Sëñ Tuubaa li wax: képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la, kaay santale ma ndimbal loolu, ndax jaamu Yàlla war nañ cee woote ndimbal. Loolu dinaa ci indi ay lay incha allah. Wutal ko ay ngëneel, maanaam comme li nga wax te foofu fenal nga sëñ Bas ba pare sàllaw lu ko naan Bas Abdou Khadir. Yaa ngi nii ñu lay woowee Cheikh Alpha Ba, sëñ bi yaa ngi yóbbu ay jigéen Maroc te teewul ñu ngi naan la Cheikh Alpha Ba, mais kii gëmoo ko, mais ñu ngi naan suñ sëriñ la. Doo wax sëñ Bas sax, nga naan Bas Abdou Khadir. Réew nga trop. Mais wutal ko ay ngëneel, nga ne nee na moo gën tabaski. Loolu nag maa ngi lay laaj nga indi fan la ko waxee. Bàyyil meew. Moo gën ci ñun tabaski ak moo gën tabaski du benn, te jaamu Yàlla yi dañuy ëppante yool, dañuy ëppalante ngëneel. Loolu dinaa la ci indil ay lay incha allah. Nga ne comme mel am na waxtaankat yi naan boo ko defee doo aji, moo gën aj. Yaa mën a meew. Kan moo wax loolu? Indil ma ku ne ku aj, ku màggal si Tuubaa doo aj. Ay Alpha, ragalal sa borom. Beneen a ngi noonu. Léegi dafa am nag ñoo xam ne ni dañ cay def naka sudul noonu, ñii comme ni nga wax di raay ay bàmmeel, di bokkaale. Raay bàmmeel kañ la nekk bokkaale? Loolu bëgg naa nga indil ma ko, ak gan xeetu bokkaale lañ fay def. Nga naan sant Yàlla goo xam ne nii dañ naan jërëjëfe diw, mais jërëjëfe diw daa bokk ci sant Yàlla. Lan la Yàlla wax ne ku santul nit dooma sant? Loolu dafa koy dugal après, dinaa ci gën a ñëw sax indi ci ay détails incha allah. Su ma paree nag ma indi samay laaj usbuux Muhammad ibn Abdul Wahab yi ngeen di def ak yeneen ak yeneen. Grand théâtre bi docteur Lo di woote, Xalil Lo lañ koy defal ngaabu chaque année ko tarim alxuraan mi. Xanaa yonent bi da koo xamutoon wala yorutoon ñuy jàng alxuraan, moom mi alxuraan wàcc ci moom ak yeneen ak yeneen. Bu ko defee damaa bëgg mu nekk interaction, pas rek ngeen di taxaw di laaj rek. Xam nga loolu du xam-xam. Boo bëggee weddi dara da ngay indi ne lii ma def, lii may weddi nii, lii moo koy daj. Yonent bi nee na lii kenn du ko defee nii, man ma ne la yonent bi nee na nii lañ koy defee, wala nii la ko saxaaba yi defee. Xam-xam génn. Léegi damaa bëgg a innover mbir mi daal, dama leen a bëgg a wan ne yéen wahabis yi amu leen xam-xam, da ngeen a taxaw position laaj, te position laaj dafa yomb. Fi mu ne nii bu dee man awma xam-xam taxaw rek lu tax ngay def lii, d'accorduma ci, te du ma indi benn argument, loolu dafa yomb. Léegi nag damaa bëgg yéen ngeen indi li tax ngeen ne màggal bokkut ci diine, man ma indi li tax ma ne màggal daa bokk ci diine. Ngeen jàppale Iblis ci li mu waxoon ne danaa fexe ba ñu bëri duñ sant Yàlla, man ma jàppale suñ borom, jàppale Sëñ Tuubaa ci li mu wax ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Ak ñu bëri ihmalu ala Daawuda shukran wa xalilun min ibadiya shakur. Yàlla jàmbar na ne ñu tuutee ci jaam ñi ñoo may sant.
Ñu nag dañuy sant la Yàlla. Léegi affaire bi gudd na, def na 9 minutes, maa ngi koy yemale foofu. Silsila boole waxaabi si ci safar gi, incha Allah lundi ma tàmbali premier épisode bi. Bëgg nag ngeen interagir, bëgguma rek may wax rek ngeen di encaissé. Temps yi li ngeen encaissé bëri na lool, mais góorgóorlu leen indi ay réponse tamit. Jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.